Lañ fas yéenee daal di àndal kon ci li nga xamante ne moo di ci jotaay bi, ñëwaat ci lu yaatu ci li nga xamante ne moom moo di ci ponk yooyee ma leen limal, waaye également di sàkku ngeen gën a partager li nga xamante ne moom moo di live bi, bu ko defee ñu mën a door li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi. Waaye également jaajëfal leen bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñoom Biboulaye Touré, ñoom Maymouna Diop, Mame Diarra Sarr, yéen ñëpp maa leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi, di espérer ne également vous êtes en train de passer un très bon dimanche. Kon Momo, dañ koy daal di doore xëy na ak li nga xamante ne moom moo di échange bi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko fële nga xamante ne moom moo di ca plateau bi amoon ca suñu naataango yi nekk foofee ca TFM. Mu di plateau bi ñu faral di amal ajuma gu jot ci guddi, waaye bile yoon xëy na ñu yeewu mu gis, ñu gis li nga xamante ne daanaka moom moo nekk ci fil d'actualité bi yépp, rawatina échange bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante kii di l'honorable député Amadou Ba ak ki nga xamante ne moo di le chroniqueur Badara Gadiaga, lépp jëm ci loi interprétative bi nga xamante ne moom la honorable député Amadou Ba daal di dugal foofee ca Assemblée nationale ngir ñu gën a mën a càmbaraat li nga xam ne loi d'amnistie bi, am ay faits yoo xamante ne ñu bëgg ko see daal di génne, lu ci mel ne crime de sang yeeg yeneen yi nga xamante ne yëpp daal dina ko nuru. Waaye ñu gis benn contradictoire wala benn contradiction boo xamante ne, autant pour moi, am na ci diggante ñaar ñooñee, position ki nga xamante ne moo di Badara Gadiaga ak xëy na les éléments de réponse de ki nga xamante moo di l'honorable député Amadou Ba. Yow déjà, naka nga jàngatee xëy na position yi ku si nekk, waaye également ak ka nga xamante ne moom moo koy daal di défendre, sa jàngat par rapport ak ce débat là nga xamante ne démb daanaka toute la journée ça a alimenté les débats sur les réseaux sociaux?
Oui, defe naa sujet bi moo toll noonu, c'est-à-dire sujet bi, importance bi mu am aux yeux des Sénégalais moom moo toll foofu. Et moom moo waral tey ki nga xam ne moom moo nekk, ki nga xam ne moom moo proposé proposition de loi boobu nga xam ne daf ci interpréter li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bi. Maanaam nit la koo xam ne ci jamono jii dafa am leeral yoo xam ne dañ koy xaar ci moom. Donc bu génnoon 313 digital itam, Sénégal yëpp dañ koy fekk sur 313 digital, parce que jamono boobu ñëpp la ñuy moom la ñuy déglu. C'est parce que moom moo mieux placé pour expliquer aux Sénégalais sama proposition de loi bi, lii laa ci jublu ak lii moo nekk ci biir ak lii lañ ci nar. Donc loolu nekk lu am solo. Et keroog aussi, je pense que Amadou Ba moom, defe naa estime bi ma am ci moom, bëri na Sénégalais yu bëri yoo xam ne moom lañ am ci moom. Xam-xam bi moom, defe naa Sénégalais yi seede nañ ko, mais aussi discipline bi et résilience bi nekk ci moom, parce que man ñun dañ ko mës a seetlu en tout cas ci moom. Defe naa ne yow bokk nga ci ñi nekkoon sur le terrain jamono bi ñuy préparer la candidature du président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekkoon ci benn état de santé bu doy waar, mais malgré ça il était sur le terrain. Ba keroog maa ngi dégg le président de l'Assemblée nationale ci ay jamono, plateau bu ñu ko invité woon, muy wax ne am na bis boo xam ne dama foogoon ne Amadou Ba dafay sukuraat ci sama biir oto, ndax tawat na. Am na fu ko tawat bi àgg, mais buggut a bàyyi. Ça dañ doon obligé jëlee ko Thiès, dugal ko ci ambulance, sampal ko ay butéel, ñëw ba àgg buntu DGE, génne ko. Mu mën a taxaw, buy génn boo moytu dañ koy jàppoo ngir dugalaat ko ci biir oto bi. Et malgré ça dafa doon refuser à ce que ñu mën a changer mandataire u président Bassirou Diomaye Faye. Donc loolu li muy firi rek mooy nit la koo xam ne déjà ci discipline ñëpp gis nañ ko ci moom. Te li may wax, je l'invente pas, je parle devant tous les Sénégalais. Discipline gis nañ ko ci moom, xam-xam gis nañ ko ci moom. Mais am na loo xam ne gëm-gëm moo koy def ci nit, mooy nga nekk ci loo xamante ne defoo ko parce que dafa am loo ci wut, defoo ko parce que dafa am looy xëccoo, mais da nga koy def parce que da nga ko gëm. Parce que bu ñu fàtte ne Amadou Ba, mais bi gouvernement bi àggee au pouvoir, ñenn ñi nomination yi tàmbalee jóg, mosoo gis wax wala jëf wala geste wala sax manifestation bu mu mën a doon bu jóge ci moom buy wane ne kii il s'attend à ce que ñu dénk ko dara moom. Kenn mësu ko gis. Donc je pense que loolu exemple don de soi la ci doxalinam, te jàpp naa ne loolu lu jar a bàyyi xel la par rapport ak loi interprétative bi. Je pense que jot nañ cee waxtaan fii et li am solo et loolu mooy la bonne nouvelle, mooy li am solo li ci jar a comprendre, ñi ko war a comprendre dinañ ko comprendre, ñi ko bëgg a comprendre en tout cas, mooy jiixi jaaxa bi doon am Moom Amadou Ba leeral na ko devant tous les Sénégalais ba ñëpp comprendre ne ndeke lii moo waral defuñu abrogation, mais que ñu choisir def une interprétation de la loi. C'était ça, lii moo nekkoon dugal gañe bi, c'est-à-dire importance su génn toog ci plateau bi wax. Lii la woon, mooy li nga war a réussir, mooy coow li bëri na, ñii ñu ngi wax di jaar nele, ñii di wax jaar nele, donte ñun on essaie d'expliquer un peu ci li ñu comprendre ak keneen ak keneen à travers médias yi, à travers borom xam-xamu droit yi. Mais il fallait que nga wax loo xamante ne nii déjà day nekk leeral venant de lui, Amadou Ba, nga xam ne c'est la personne bi nga xam ne moom moo gën a placé pour expliquer loolu. Et je pense que l'essentiel mooy la communication est passée, mooy ki ñi comprendre woon yëpp tey comprendre nañ. Ce qu'il faut comprendre, c'est que dañ ne la abrogation kat ay effet wam du dem ci du laal dara ci li xewoon, li nekk ci sunu ginnaaw. Abrogation dañ ne moom mooy da ngay dindi ay effet wu benn loi ci lu jëm ci sunu kanam, dans l'avenir. Donc bu fekkee ne dafa am mbir moo xam ne def nañ ko, waaye biñ ko defee mu am effet yum jur, boo ñëwee indi une abrogation, mooy abrogation bi nga ab def du laal dara ci effet bi nga xam ne amoon na ko ci lu weesu. Alors que yow da nga bëgg a lijjanti lépp, maanaam li weesoo li ci sunu kanam ak lépp nga bëgg a lijjanteendoo. Donc ay boroom xam-xam bu ñu toogee waxtaan ne gars yi, qu'est-ce qu'on va faire? Est-ce qu'on va abroger? Déedéet, parce que ay boroom xam-xam ñooy waxtaan. C'est ça, c'est ce qui fait la différence en fait. Mooy dafa am sujet yoo xam ne ay boroom xam-xam ñoom ñoo ciy waxtaan. Nangu naa nag kuy gëstu itam di ñëw di si waxtaan ci base la nga xam ne moom lay gëstu. Mais bu ñu toogee waxtaan seen biir, waa gars yi nu ñuy def? Et je le dis à chaque fois, on oublie à chaque fois qu'on cite les juristes que Ousmane Sonko def si bokk. Maanaam xamul lu tax, mais étiquette juriste bi, je vois pas d'habitude nit ñi di ko coller. On oublie que Ousmane Sonko, c'est un juriste. DEA en droit bi ñuy wax ci Amadou Ba, Ousmane Sonko daf ko am. Nit ku jàng droit la. Donc moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu toogee waxtaan, qu'est-ce qu'on va faire? Dañu waxoon dañu abroger loi d'amnistie bi. Mais attention, su ñu defee abrogation, mais dina am ñu rëcc. Dossiers yi ñu jotoon a tijji ba pare, yooyu day nax saay. Lan la ñuy def? Naka la ñu mën a def ba cette revendication du peuple sénégalais qui demande justice, bu ñu fexee ba ñenn rëcc kay, mooy ñun justice boobu matalatuñ ko. Lan la ñuy def? Ñu ne dañuy interpréter loi bi. Léegi nag communication bi, ça passait pas au début, il a fallu ku nekk expliquer. Mais keroog nag la Amadou Ba teg bal bi, dóor dugal gañe bi. Keroog la ko leeral ba ñëpp comprendre lii moo nekk ci biir loi bi. Et puis c'est-à-dire parfois nit daf lay bëgg a yàqal, fekk mi ngi lay defaral, parce que la position bi muy jël pour opposer wu wala pour jéem a jaxase xelu nit ñi, dafa lay permettre nga leeral yeneen porox ndollu. Est-ce que comprendre? C'est-à-dire man su may wax dara, yow booy jéem a salteel wala jaxase li may wax, da ngay permettre y a quelqu'un quelque part bu nekk de bonne foi, boo xam ne il comprend pas, et li kii di wax pour jéem a yàq, dafa lay permettre yow nga mën a leeral ci sensu moom li muy wax. C'est-à-dire daf lay Daf lay jox occasion pour nga leeral loo xamante ne amaana bu ko laalul woon doo ko leeral.
Beneen occasion la.
Et loolu c'est hyper important. Leeral na ko ba ñëpp xam nañ, xam na ko. Et puis pour man affaire bi c'est clos, jeex na, parce que boobaak léegi yow déggaat nga débat wu interprétation wu nangam ak nangam, xanaa yeneen gars yi nekk à côté ñi xataraayu ba tey. Mais je pense que loolu moom mooy li ëpp solo ci mbir mi. Léegi nag dans la forme, defe naa y a eu beaucoup de choses yoo xam ne am na fa, mais man li may njëkk a ñaawlu, je veux, xam nga samay mots yenn saa yi dama ci rex ndox quoi.
Allez-y rek, gars yi dinañ comprendre. Gars yi dinañ comprendre.
Damay woowe loolu benn xeetu naaféqisme boo xam ne moom la yenn gars yi nekkee. Mouhamed, fi ñu toog nii ñun on se connaît, ñun ñett ñii. Am na loo xam ne su ma jógoon di ko wax Daouda, tu me laisses pas continuer.
Effectivement.
Donte xamante nañ suñu biir, ñun ñett ñii ay moroom lañu, xamante nañ. Mais est-ce que xam nga ne les propos de ce monsieur là Badara bi ñu doon yëkkati di ko teg ci kaw Amadou, ko mu tegal kaamil, ma teg sama loxo fii waat ma ne su Amadou yëkkati woon kàddu boobu bëgg kaa jëmale ci Badara, ñëpp a yuuxoondoo ne ko mais pourquoi ngay wax lii? Yàlla xam na ko. Te xoola, pendant des minutes il insulte une personne, ñëpp toog croiser les bras.
Dañ cay ànd.
Toog. Man ba ñu ma nga wax sa position de, mais nit ki li Badara doon wax Amadou, bu ko Amadou yëkkati woon balaa moo daaneel, ñu këf gémmiñam ne ko yaru woo wala li ngay wax waroo ko fay wax.
Parce que ñoom ñëpp abrogation totale la ñu ànd.
Te Amadou Ba de interpréter.
Mais léegi ci logique gu kuy tiim nit naan ko tu es un menteur, fenkat nga. Ku tiim nit yëkkati ga kàddu bu ko neex ne ko fenkat nga, comme sa leader Ousmane Sonko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne teg na ko ci. Su doon Amadou moo wax loolu kenn ci plateau bi, waa plateau bi yëpp ñooy jugandoo ne ko mais s'il vous plaît, respectez le Sénégalais yi wala naaféqisme la loolu.
Gis nañ fa xëy na beneen cas boo xam te ne lu si mel ne Camara Boubacar ba mu fa jaaree. Xëy na échange am également ak ce même monsieur Badara Gadiaga, gisoon nañ ku si mel ne Bouba Ndour di ko recadrer naan ko mënoo ñëw suñu plateau di attaquer suñu chroniqueur et
Kon baax na. Léegi dama ne la li gën a leer kay mooy bu ko Amadou waxoon li Badara doon wax, bu ko Amadou waxoon, ñoom ñu toog ñëppay tëbandoo ne ko lu tax ngay wax lii, parce que yaa ngi saaga. Mais li ma jaaxal mooy ay nit ñu bëri toogandoo, nit tiim nit di ko wax lu ko neex pendant des minutes, y a personne qui réagit comme ça, ñëpp toog croiser les bras nii di déglu mu koy. Non mais sëñ bi, loolu xeetu naafeq la. Te Yàlla xam na ne bu ëllëgee keneen dina dem plateau bu mel noonu, même kàddu yooyu koo ko yëkkati, soo ko fa yëkkatee, présentateur moo naan arrête. Donc c'est parce que ni ma ko jàngatee mooy ña fa toogoon.
Saaga Sonko.
Kàddu ya neex na leen.
Saaga Sonko da leen neex.
Mais moo tax ma ne la l'essentiel mooy moom li mu bëggoon réussir si communication, il a réussi. Mooy lan la ne moom mu bëgg koo leeral, leeral na ko. Et parfois ki la bëgg a yàqal, tu te sers de lui pour régler des problèmes. Donte moom sa volonté moom mooy jéem la yàqal, mais tu te sers de lui pour jéem a régler yenn problèmes yi. Le cas de Aliou Sané nga xam ne il était invité. Aliou Sané, xaw ma ndax mës naa leen ko wax fii, mais lu may faral di wax la. Man damaa yàgg a wax ne Aliou Sané, waa Y'en a marre Dañ koy xëcc di ko yóbbu par force.
Y'en a marre. C'est-à-dire?
C'est-à-dire man je pense qu'il a même pas même engagement bi yeneen gars yi am ci seen cause yi ñu nekk. Maanaam bu doon moom kese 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 kese, Aliou Sané kese kese. Man je le connais pas, xaw ma ko de, mais li ma jot a gis ci ay doxalinam ak ay waxam ak jëfam, su doon moom kese kese kese, du nekk si coow yi quoi, wax yii nii. Et même keroog si plateau bi ma koy seetaan, dama ne sama benn waay: pourtant Aliou Sané de, li ko Amadou Ba expliqué, il est totalement d'accord, mais il veut pas décevoir ñu toog fële te yónni ko.
Mbobo bi la.
Kon da nga yaakaar ne envoyé.
Maanaam moom am Aliou Sané bi toog Non, il est représenté par Y'en a marre, moom moo représenté Y'en a marre. C'est-à-dire liñ ko wax convaincre na ko. Bu desoon ci moom kese kese kese, danaan ko Amadou Ba, mu ne ko waaw, mu ne ko wax dëgg fa Yàlla, li nga wax nii leer na nañ, amul dara luñ ci war a mën a xeex bu doon ci moom kese. Mais de l'autre côté yaa caatu kër gi bi toog di la xaar, et yow représenté woo sa bopp, mais da nga représenté mouvement Y'en a marre, donc munoo engagé wu ci lenn ci loo xamante ne ni ñoom comprendre ñu. Et beneen côté bi da ngay gis ne ndekete yoo ndeke ñun am nañ société civile boo xam ne dañuy jug di yuuxu ci benn mbir alors que comprendre li ñuy wax.
Niveau.
Kon da nga jàpp ne peut-être ñoom lañ doon défendre, ils n'avaient pas bien compris li nga xam te
Niveau. Comprendre ko. Mais devant Amadou Ba, li ko Amadou Ba di leeral, damaa toog ak novice koo xam ne suivre politique, xamul lu xew. Bi ñu toogee, bi ñuy seetaan au début, dañ toog, ma expliqué ko ne ko léegi déglu kii li muy expliqué, maanaam li Amadou Ba di expliqué. Ma ne ko léegi jéemal comprendre Amadou Ba lii mu la nekk di expliqué. Bi ñu paree, novice bi laa la wax. Bi ñu paree, bi Aliou Sané di posé waat question bi, moom novice bi moo ma ne yow kii li muy laaj nii, ki expliqué na ko ba pare. C'est-à-dire dafa mbir mi moo clair, xam nga lu leer clair, xam nga lu leer.
Daouda, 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 tingal say jër ba si kanam.
Bu leen jël daaw na de. Ma ne c'est-à-dire loolu problème bi mooy yow da ngay ñëw ci benn cause, nga ñëw jóg si def conférence de presse di wax, mais balaa nga wax si benn affaire, jëlal soin wu bu dee am na ay borom xam-xam, dem demal laaj leen. Affaire bi du affaire populisme, du affaire nappante.
Daouda, tingal say jër.
Dama da war a bàyyi waay.
Baax na, allez-y boobu Daouda, bàyyi li ngay def.
Du affaire nappante, affaire bi xam nga lan la. Bala ngay wax si benn affaire, xam nga tey dafa yomb ma toog rek nelaw yeewu ñu ne woy ñii nee nañ dañuy interpréter loi bi rek, ma fëx dem teg sama table ak samay micro commencé. C'est pas normal li ñuy teg nii, waxuñu woon lii.
Mu mel ne foofu la problème bu gën a rëy nekkee sax.
Mais problème la. Sëñ bi, su ma xamul damay dem si ay borom xam-xam, ma ne leen sëñ bi lan moo tax, lan c'est quoi la, mais man ba ma déggee wax ji, sama première question bu nekk sama xel mooy c'est quoi la différence entre une abrogation ak une interprétation?
une interprétation
Boo demee foofu rek yow tu comprends directement. Mooy ni abrogation de Effet bi du laal li ne ci ginnaaw, l'avenir li ci kanam lay laal. Alors que bu ñu interpréter, dafay concerner li nga xam ne moo ne sunu ginnaaw ak li ci sunu kanam.
Moo weesu
Léegi loolu soo defoon sooy comprendre loolu, est-ce que di nga am position bi nga am? Mais defoo gëstuwoo loolu, demoo laajte ji, defoo dara, da ngaa xëy rek génn et puis bëgg imposer nit ñi dañuy wax ay waxu 23 juin ak ay, c'est-à-dire loolu pour man c'est un problème grand. Même soo nekkee société civile, quand tu n'es pas d'accord si benn affaire, waxal d'accord uma. Mais yenn saa yi da ngay wax, on a l'impression, léegi je prends l'exemple de Thiat, que dafa am benn haine booy waxee, alors que fii lu fi jar haine amu fi. Je suis pas d'accord, da wax ko d'accord maa ak yéen gars yi, wax dëgg Yàlla kat li ngay wax ni d'accord ma si. Mais soo taxawee bëgg indi benn radicalité bi comme si ñu ngi si jamono Macky Sall bi ñu nekkoon jamono yi passé, problème day am. Mooy lan moo fi ñor bañ koy màcc. Donc loolu moom laa mën a wax ci kaw ki nga xam ne moom mooy Aliou Sané ak mouvement Y'en a marre. Defe naa bu ñu ñoom bu ñu ñibbee seen biir, bu ñu waxtaanee, bu dee dëgg rek, Aliou bu ñibbee dina woo ñoom Caat ak ñoom ñooñu, dajale ne leen: gars yi, dañu waxante dëgg nag, franchement, ñi liy wax nii si dëgg lañ ko teg, bàyyi leen mu sedd. Bu dee si dëgg rek la ñuy tënk, bu ñu ñibbee ba toog, ils vont se dire: gars yi nañ waxante dëgg, fi ñu laal lii baaxul, gars yi fi seen loi bi fu leer lañ ko teg et li ñu joxe comme motivation c'est très clair. Donc par rapport ak loolu, je pense que ñoom xëy na mënoo jug si kaw ñu yónni la nga ñëw ba foofu ne ah wax dëgg Yàlla ñu ne dañoo juumoon, mënoo ko wax si kaw. Mais boo leen dee ba toog, je pense qu'ils vont reconnaître que wax dëgg Yàlla nag suñu position bi c'était pas fondé ci lu dëgër. Le cas de Badara Gadiaga.
Encore.
Waaw, encore lui bi doon saaga foofu, di wax ay wax, di ambiance foofu, wëy man maa tax nii nangam, man maa tax ndangam, man maa tax ndangam. Gis nga àdduna c'est pas compliqué, ku ci nekk li nga am mu ngay joxe. Amadou Ba dafa fees dell xam-xam. Keroog ba mu toogee ci plateau bi, xam-xam la doon wax. Fou Malade daa fees dell ak hors sujet, su toogee ci plateau bi suñ ko laajee day hors sujet.
Bouba Ndour.
Bouba Ndour.
Waaw, moom foog na ñu nekk moom a yem a niveau.
Et puis Bouba.
Non, bàyyi may ma Bouba bi la lay may ma, non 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 non. Nañu wàcce waat niveau bi.
Lii la ci am, c'est-à-dire.
Moom loolu la ci am. Niveau bi mu ñu bëgg a wàññiloo mënuñu koo wàcc. Moom buy.
Xoola Mouhamed, ce qui est extraordinaire mooy xam nga man sànq ba léegi maa ngi wax, mais Mouhamed yow xam nga lu ma wax ba li ma nekk di expliquer xam nga ko.
Kuy dégg waay.
Effectivement.
Mais y a des gens, ils prennent 10 minutes, dañuy yuuxu mais duñu wax dara sax, dañuy wax lu évident quoi. Nañu wax ak sénégalais yi, nañu leeral nangam, nañu, ils disent rien, dara duñ ko fa wax. Et c'est un problème aussi parce que situation bi fi mu toll, dama la dañoo toog fii yàggul dara, ñuy wax ci situation économique réew mi, ki nga xam ne moom mooy Al Amin Lo doon ci wax. Ba dara génn ne da koy tontu. Ma ne la logiquement ki nga xamante ne nii boroom xam-xam la, ba jàngi jotee mu jàngi, tënku si njub, dem gëstu ji am xam-xam, kooku bu toogee di wax la nga koy laaj xam-xam la lay tontu.
Effectivement.
Waaw, bu dee yow ba nit ñi jàngi jàngi woo te jàngi woo bi, xoolal, c'est pas pour stigmatiser ci côté tubaab de, tariwul boo ñu am bëri fii boo leen taree woon Fatiha boo jub duñ ko tari. C'est-à-dire seen àdduna jànguñu en général, jànguñu, gëstuwuñu. Xoolal sérieusement, mënuñu jànguñu tubaab, amuñu diplôme, amuñu BFEM. Wallaahi koo si woo woon tey émission boobu ñuy def ay ziar, koo si woo tari loo ko saar bu jub mënu kaa tari. Seen àdduna gëstuwuñu si, seen dund yëpp dañ koo teg si lal, dugg fii génn fii, affaire yu dëng yooyu boo ko tàmmee, dëng yooyu poussé la nga dem ba teg dil pour am BFEM. Nga ñëw ne ah man kat am naa BFEM, ban centre? Nga ne yow fii ci Grand Dakar. Gars yi dem gëstu numéro ba nga joxe ne bii mooy sama numéro BFEM, ñu ne la sëñ bi centre ba nga wax numéro bi amu fa. Te numéro boobu ci Sénégal Kolda la nekk, fu ñuy wax Sem Alpha Molo Balde wala lycée.
ci beneen kii la.
Loolu c'est-à-dire loolu nit ko war nga am gàcce, bu dee am nga jom war nga am gàcce sax toog si réew mi di am looy imposer. C'est-à-dire li ñuy li ci grave, c'est pas la question que ba nga bañ a am BFEM bi de, mais le fait que nga dem di njuuj njaaj ngir gëmloo nit ñi ne da nga am BFEM. Donc ces gens là mënuñu nekk exemple ba war a toog ci plateau de télé di joxe ay leçons de morale. Te nag
Ba pare moom mooy duteew.
Te nag
Mooy dutee rapport Cour des comptes. Te moom Cour des comptes ko jàpp.
Cour des comptes ko jàpp. Mouhamed, kaa bi dafa garaaw de. Mouhamed, est-ce que xam nga ne gars yi doon wax ñu leen di mosal? Wallahi il souffre, ñu ngi souffrir de. Xaw ma ndax yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko.
Ah bon?
Ñu ngi souffrir de. Gars yi ñu ngi souffrir de.
Mbaaru affaire yi dafa tëj.
Ah, Yàlla xam na ne ñu ngi souffrir.
Ñoo ngi
Te li ma lay wax ni du lu may làmbatu lu ma dégg de.
Ñoo ngi ñëwaat seen kër famille de, appartement yi ñu jëloon yëpp génn.
Yàlla mi ma tiim, xoolal.
Appartement yi ñu jëloon yëpp génn.
Man j'aime pas di personnaliser débat. Am na ci koo xam ne.
Ñoo ngi dellu seen kër famille.
Am na koo xam ne début avril bii dafa war a comparaître. Li may wax du lu may sos nii wala lu ma dégg fenn wala lu ma lire si net bi, lu ma xamal sama bopp man.
Lu Concret la.
Am na ci koo xamante ne Yàlla xam na ne date bi dama koy fàtte, début avril bii nii dafa war a comparaître devant le tribunal.
Pourquoi?
Arriéré loyer. Te jamono ji moo dàq saaga, mooy wër di saaga Sonko fépp. Yàlla bi ma tiim, man maa waxuma li may sos nii wala lu ma dégg fenn wala kenn wax ma ko de, man maa gisal sama bopp man. Dañ ko convoqué.
Ñoo ngi dellu Ñoo ngi dellu seen kër famille.
Xoola, dañ ko convoqué. Parce que
Dégg naa am na kuñ ci génnee kii location.
Xoola, dañ ko convoqué, arriéré loyer daf ko war a fay, ñu ngi ko convoqué tribunal en début avril.
Kon kooku am na lu ko doy.
Ñu ngi dëkk Yoff Apex fii.
Boo waxee gars yi dañuy xam.
Waaw, non, li may wax nii sax am na ñu ko xam peut-être, mais li ma la mën a wax mooy, Mouhamed, le problème li ngay gis parfois ñuy saaga di saaga di saaga, seen xol di jeex, mooy ñun dañoo nekkoon si dëkk boo xamante ne saa yi ñun dañ doon noos quoi, dañ doon gars yi dañ leen doon chantage, ñuy jox xaalis, ñuy xëy di saaga Sonko, gars yi dañu noos loo ñu si am ay kii di jël ay appartement, di ci jënd oto, di def nangam ak nangam. Nga dem ba benn moment gars yi ñëw indi jub jubal jubanti bi, sëñ bi, affaire bi dëgër. C'est-à-dire des gens qui peinent à manger, Yàlla mi ma tiim xam na ko, des gens qui peinent à manger, lekk si fi mu ne nii problème la, jafe-jafe la si ñoom.
Alors que ñu ngi véhiculer xëy na beneen image
Léegi boo leen gisee ñu yuuxu naan waa dëkk bi fi mu jëm, dëkk bi seen problème du dëkk bi de, ñoom seen problème mooy ñoom fi ñu toll ñoom, mais ils sont complètement ruinés parce que seen am-am tegul woon si dëgg. Seen am-am ñu ngi ko tegoon si toog si télé bi wax lu dul dëgg wala attaquer ay nit wala jël benn position nga pare gars yi jëlam moosal ci suuf. Léegi actuellement nag loolu naqari leen noonu, moom mooy wane seen saaga yi ñuy saaga. Parfois nga gis ko xam da nga naan daa am fit, ki am na fit de, mi ngi wax rek. Yàlla xam ne fit gi mu am du fit de.
Dafa sës.
Dafa sës, dafa mënatul, mi ngi dee. Et cette rage bi mu am ci xolam ci situation bi ko dal, moom lay génne ci plateau yi. Moo tax ngay gis koo xam ne day saaga rek, day saaga rek, ñu naan kii ñeme na de, bu ñu ko jàppee muy saaga rek. Li Youssou Ndour doon wax, sa dundin moo la neexul.
Kooku Kooku da nga koy xayma ka doon liggéey Ecotra, jël fetalam dem famille kër ñoom Ousmane.
Nit ku rep. Wallaahi dafa am ñoo xam ne Dañoo xoolal, dañoo ñëg dañoo ñëg
Mosatul.
Situation moo lay def loo
maanaam fi mu ne nii boo leen tegaloon yow, ñoom li ñuy dund nii ak dee boo mot ñu tànn dem deewi noppalu ci, parce que dañu sonn, parce que amoon na benn train de vie bu ñu tàmmoon dund, mënatuñ ko dund. Am na lu ñu tàmmoon def, mënatuñ ko def. Léegi problème bi wax kii bu bari def.
Daaw dama lay génne plateau bi.
Léegi loolu ñu tàmmoon, dem nañ ba mënatuñ ko dund. Da ngay yow da am na ñoo xam dañ mais seen dund gi du leen safati dara, maanaam dem Rëbës, dem Rëbës.
Moo la gën a noppal.
Moo leen di gënal sax ñu continuer di toog. Xam nga Rëbës sax doo Rëbës, doo fay location, mais fii location da lay day continuer di tegu sa kaw. Xam nga mun a, c'est-à-dire demoon nga ba am nga benn niveau de vie boo doon dund, mënatoo ko. Léegi nag sa dundin googu nga doon dund te c'est-à-dire dund bi nga dund moo la neexul, mooy waral ngay xëy di saaga nit ñi, ñu naan da nga am fit, fekk amoo fit, da ngay bëgg a dee. Am na ñoo xam ne fi ne boo leen tànn loolu dem Rëbës ak toog fi ñu dëkk, parce que fi ñu dëkk bu ñu fa toogee dañuy continuer fay location, mais dañuy préférer dem Rëbës, gratuite la. Gars yi état yoral la sa lekk ak sa naan. Ñenn ñi la mën a jàppale yow, jëndal la yenn affaire yi, nga toog fa, parce que moo leen gën a li nekk di dund actuellement. Donc que les Sénégalais comprennent, tàngu xol gi ngeen gis ci gars yi, robinet yi tëj yi la. Te loolu je pense que buñ demee fii ci kanam dina gën a leer. Ñoo xam ne mënatuñ fay location, ñoo xam ne ils peinent à manger, dem ba nga gis ñu topp benn nit boo xam ne moo leen teg ci ginnaawam, bu waxee jox leen, dañuy wax par force, parce que li ñuy dundee ci kooku lañ ko yaakaar. Lu nekk ak fi te nit ñi xam nañ lépp, Sénégal dafa xat. Donc qu'il fasse très attention. Li président Assemblée nationale doon wax keroog, Abdou Karim Sall, ne ko tu vas rester juste nga déglu jusqu'à la fin.
Jusqu'à la fin de la séance.
Billaay ñii man su ma sañoon sax duñ dugg kaso. Dinañ toog ñoom souffrir ñoom fi ñu dëkk.
Ah, loolu du tee.
Góorgóorlu ku ci mën a, et puis ñu jàng ji liggéey. Ku ci am métier, ku ci amoon métier bàyyi ko. Dellul ci sa métier bi nga dem liggéey ji. Jarul saaga, jarul mer. Da ngaa jëloon yoon boo xam ne du wëy moo lu dul dëgg. Soo demee nag ba affaire yi dëgër métti, jarul, mais c'est pas la peine de sortir di saaga nit ñi. Da ngaa bàyyi woon sa métier tailleur, demal ni nga ñawi ji. Da ngaa bàyyi sa métier mécanicien, demal continuer sa mécanique. Da nga bàyyi woon menuisier, demal continuer sa métier nga liggéey. Mais bàyyi woon nga métier bi parce que am na beneen business boo jàppoon ne moo gën a yomb. Dem nga ci loolu, à un certain moment doxatul, mais bu ñu saaga.
Effectivement.
Demal liggéey ji, c'est pas compliqué.
Amul benn njëriñ, saaga moo amul njëriñ.
Jaajëf.
Jërëjëf Momo Gaye, merci bien également à tous les internautes. Khady Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax moom.